رب اجعلنا يوم الدين
الله الله
من أهل الفوز الناجين.
الله الله.
وارفعنا في عليين
الله الله.
بالهادي طه ياسين.
الله الله.
يا رب الخلق ارحمنا ومن البلوى سلمنا وبإكرامك أكرمنا. الله أبعد يا رب الحزن عنا وارزقنا اليمنى يا ذا الأسماء الحسنى. فلنحفظ هذا الإيمان.
الله الله.
ربي واشرح لي صدري وأعني يسر أمري وأطل بالطاعة عمري مولاي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax niñ ko baaxoo di defee rek ci bëccëgu weeru koor. Ñu ànd ak yéen di nab nabi ci téere buur bi subhaanahu wa taala. Ñu ànd koog waa Munawir TV, ñu feggoog ci xarala gi Serigne Saliou Lay ak Serigne Bassirou Lay. Ñuy ñaan mbokk yi ñëpp nañ abonné ci site bi ngir ñu mën a ànd ak ñoom ci di nab nabi ci téere buur bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñu war a doore suuratul jumaa ngir xam ngeen ne daaw bi ñuy ub téere bi ñoo ngi woon tegoon suñu baaraam ci suuratu safi. Tey ñu war a doore ci suuratul jumaa. Suuratul jumaa di saar woo xamante ne mi ngi wàccee Madinatul Munawwara, waaye mi ngi nekk 11 aaya, nekk ñaar fukkeelu xaaj, bokk ca ñaar fukkeelu xaaj bi ak juróom-ñett. Booy lim araf yi, baat yi mi ngi nekk 177 baat. Waaye saar la boo xamante ne amul fenn foo xamante ne dañ fa war a sujjóot, amul place sujjóot. Araf yi mi ngi nekk 749 araf. Niñ ko toftale ci téere bi mi ngi nekk 70eelu saar ak ñaar, waaye ni mu wàccee ci kaamil bi mi ngi nekk 100eelu saar ak 10. Buur bi subhaanahu wa taala tudde ko, ñu tudde ko suratul jumaa. Li waral loolu mooy suñ borom subhaanahu wa taala, boo demee ba ca aayab juróom-ñeenteel ba, suñ borom subhaanahu wa taala da caa tudd li nga xamante ne mooy julli ajuma, woo jullit yi ngir ñuy gaawantu di dem di julli ji ajuma. Waaye Yàlla tamit araamal jaay ak jënd ci waxtu woo xamante ne dañuy noddu ci bisu ajuma, dañuy noddu tisbaari ajuma. Mu nekk saaru am solo. Buur bi subhaanahu wa taala ubbee ko ci sàbbal ngir ñu sàbbal buur bi subhaanahu wa taala. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Buur bi subhaanahu wa taala di wax ne moom Yàlla subhaanahu wa taala, lépp lu nekk ci asamaan muy ay malaayika ak bépp mbindeef bu nekk ci kaw day sàbbal buur bi subhaanahu wa taala. Wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk ci kaw suuf muy nit ak jinne ak rabi àll yi ak gàncax yi, lépp dañuy sàbbal buur bi subhaanahu wa taala. Almalik, buur bi nga xamante ne ak nguuram day sax ba faw ca kenn du ko nekkul, buur boo xamante ne day nguuram day folleeku, ak nguuram day sax ba faw. Alquddus, waaye buur bi nga xamante ne dafa sell, amul soxna suñ koy askanele wala doom. Alxakim, waaye buur bi nga xamante ne mooy aji xereñ, buur bi nga xamante ne kenn waru ko bokkaale, kenn warut a jaamu ku dul moom. Wala si moom Yàlla moomu mooy buur bi nga xam ne baasa yabal na fil ummi yii na ci waa Màkka, ñu nekkoon xeet woo xamante ne amuñu woon ab yonent, ca dañ doon jaamu xiram, dañ doon bokkaale. Yàlla yabal ci ñoom rasulan, ab yonent. Yàlla yabal ci ñoom Seydina Muhammad minhum, mu doon yonent boo xamante ne dafa bokk ci ñoom. Yatlu alayhim, yonent boobu di jàng, di leen jàngal ayaat yi, di leen jàngal téere buur bi subhaanahu wa taala. Wa yuzakkihim, waaye tamit mu leen di laabal ci li nga xamante ne mooy bokkaale ak kéefër.
Wa yuallimuhum alkitaaba, mu leen di xamal alquran, di wax Yàlla, wal xikma, di leen xamal xereñu alquran ci digle lu baax ak tere lu bon. Wa in kaanu, donte nekkoon nañ, min xablu la fi dalalin mubin. Waa Màkka, avant Yàlla di yabal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañoo nekkoon ñoo xamante ne dañ doon jaam ay xërëm, di jaam ay yàlla yu ñuy wax ay Manaata ak Laata ak Uzza. Waaye Yàlla yabal Seydina Muhammad, jox ko téere bi nga xamante ne mooy alquran, ngir mu génnee leen ci li nga xamante ne mooy jaamu xërëm, génne leen ci li nga xamante ne mooy ak kéefër. Moo tax buur bi subhaanahu wa taala ne wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lamma yalqahu bihim, ak ñi nga xamante ne dëbeegun woon Seydina Muhammad. Mu doon yonent boo xamante ne Yàlla yebal ko ci waa Màkka kese, daf ko yebal muy doon yonent boo xam ne Yàlla ko yebal képp kuy mbindeef rek, Yàlla da ko yebal ci yow, muy yonent boo xamante ne moom mot li nga xamante ne moom la yonent indi woon. Ndax yonent bu Yàlla ma sa yónni, da ko yónni ci ay nit, waaye Seydina Muhammad Yàlla da ko yónni ci mboolem mbindeef yi. Suñu Borom subhaanahu wa taala wax ne wul asiisu, buur bi nga mooy buur bi nga xamante ne mooy aji tedd, waaye tamit alxakim, mooy buur bi nga xamante ne mooy aji xereñ. Daalika fadlullaahi, loolu mooy ngëneelu buur bi subhaanahu wa taala. Yàlla ci ay ngëneelam la jël tànn Seydina Muhammad, mu gënal ko ci lépp lu ko bind, lu mu bind, yebal ko Màkkatal Mukarrama gi nga xamante ne fa la bokk, ngir mu jële leen ci ak lëndëm, yóbbu leen ci ak leer, jële leen ci ak kéefër, yóbbu leen ci wéetal buur bi subhaanahu wa taala. Wallaahu dul fadlil azim, suñ Borom subhaanahu wa taala mooy borom tedd nga, waaye tamit mooy aji màgg. Masalu lazina xumilu Tawreet, ñi nga xamante ne Yàlla mi ngi misaal gaa yi nga xamante ne dafa wàcc ci ñoom Tawreet, summa lam yaxmiluha, ca Tawreet bi mu wàccee ci ñoom doon ay digle ak ay tere, la Tawreet di digle defuñu ko, la muy tere bàyyiwuñ ko. Suñ Borom misaal leen ne kamasal alximaar, mi ngi mel ne am mbaam, yaxmilu asfara, mun sëf ay téere. Ndax mbaam boo ko sëf ay téere, lu téere diis diis du ca mën a, du ca jariñoo lu dul coona. Mu ne loolu mooy misaalum gaa yi nga xamante ne Yàlla daa yebal ci ñoom ab yonent, lu demee ni kii yahud yi ak nasaara yi nga xam ne dafa yebal ci ñoom ay yonent, waaye seen téere yooyee, Injil ak Sabuur ak Tawreet, jëfandikoo wuñ ko. Suñ Borom melal leen ne dafa mel ne ay mbaam mun sëf ay téere. Suñ Borom subhaanahu wa taala di wax ne bisa masalu qawmi lazina kasabu bi ayatillah. Suñ Borom wax ne melow gaa yi nga xamante ne dañoo weddi lii nga xamante ne mooy kiimaane suñ Borom subhaanahu wa taala, dañoo weddi alquran, weddi Seydina Muhammad. Suñ Borom subhaanahu wa taala di wax ne ñaaw na melow gaa yooyu nga xamante ne weddi nan lii nga xamante ne mooy Seydina Muhammad mi nga xamante ne moom laa yónni woon, waaye tamit weddi nañ li nga xamante ne mooy alxuraan yi nga xamante ne moom la indi woon. Yàlla wax ne wallaahu laa yahdi alqawma zalimin, man Yàlla du ma gindi gaa yi nga xamante ne dañuy tooñ. Suñu Borom subhaanahu wa taala wax ne qul, yow Muhammad, waxal ne innal mawta ladi tafiruuna minhu. Mu ne yow Muhammad, waxal ne qul yaa ayyuha lazina haadu, yéen gaa yi nga xamante ne ay yahud ngeen, in zaamtum annakum awliyaullah min duni naas, yéen yahud yi nga xamante ne yéen wax ne yéenay niti suñu Borom, yéenay tànneef suñu Borom, yéenay xarit suñu Borom, yéen a jege jege suñu Borom. In zaamtum annakum awliya lillahi min duni naas, fekkente ne yéen a gën a jege mboolem mbindeef yi, yéen ci gën a jege suñu Borom, yéenay xarit Yàlla, fatamannawul mawta, kon yéene leen dee, mébét leen a dee, in kuntum saadiqiin. Léegi mébét leen a dee. Wala yatamannahu abadan, ndax àdduna si day comme que jàpp ngeen ne yéenay xarit Yàlla ba nga xamante ne yéen su ngeen dee dem àjjana, kon àdduna si këru coono la, këru naqar la, kon léegi mébét leen a dee. Wala yatamannahu abadan, kon li ngeen di wax du dëgg ci yéen, ndax kenn du ci mébét a dee. Bi ma xaddamat aydihim wallahu alimun bi zalimin, Yàlla aji xam la mboolem ñi nga xamante ne ñooy kàccoor yi, mboolem ñi nga xamante ne ñooy ay tooñkat lañ. Qul innal mawta alladi tafiruna minhu, dee gi nga xamante ne moom ngeen di daw, Fa innahu mulaaqiikum, yéen a ngi daw dee, ca dee mi ngi dox di dajeeg yéen. Suma turadduuna ilaa alimil xaybi, loo yàgg-yàgg àdduna, suñ borom subhaanahu wa taala dina la di nga dellu ci buur bi nga xamante ne mooy aji xam lu lënt, wa sahaada, buur bi nga xamante ne mooy aji fekke li passé ak li ñëw lépp, suñ borom xam na ko. Fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun, buur boobu mooy ki nga xamante ne moo lay xibaar lépp loo mas a def àdduna. Kon aaya boobu di ñu xamal ne dundu àdduna lu mu yàgg-yàgg day jeex, ca dee loo ko daw daw mi ngi topp sa gannaaw di daw di ñëw. Bis bu ñëw rek du bokkaat sa dund. Àdduna loo fi yàgg-yàgg dina delloo suñ borom subhaanahu wa taala. Suñ borom subhaanahu wa taala lépp loo fi def lu baax ak lu bon, suñ borom xam na ko, ca dina la ko xibaar. Kon boog mbokk yi, ñu teg foofu suñ baaraam ba suba incha allah ci ayib juróom-ñetteel bi. Bu subaa ñu war a dugaat ci ayib juróom-ñeenteel bi incha allah. Ñuy ñaan lépp lu ci jub rek, yàlla ko suñu borom subhaanahu wa taala def aw yiw, boole ñu ko. Lu ciy njuumte rek, suñu borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu ko, ci xam ne matal gi doomu aadama la. Ñuy jaajëfal waa Munawir TV, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.